Salaamaaleykum. Tapote leen vidéo bi te séddoo ko. Mu ñëw waxal leen li may wax si tey lan la. Dana xam ñenn ñi si yéen ñu xam lu may wax si ku dégg vidéo bi. Ku dégg vidéo bi Sotti Jammeh naa feqab xaj bu ba te bañ jigéen te bugg xarafal jigéen def ak kii. Ki dégg seen wax ji, gis vidéo bi, xam nga li may wax si. Tapote leen vidéo bi te séddoo ko. Surtout yéen ñi nga xam ne bugg leen promote luy sonnal jigéen ak xale ci askan bi, surtout jigéeni xale bu ñuy tëddal di dagg jobam. Loolu la kii doon promote ak kii. Vidéo bi pour loolu la. Loolu la Jawara di ko doon promote. Dem sa góor ak xaj gu nga xam ne mooy ennemi jigéeni askan bi di promote xarafal jigéen. Te Jawara di ko mii xóor na ma ne doomam ñu xamee xàngal te am Germany fii du leen xarafal. Doomam yu jigéen yooyu foogu ma ne fa leen xarafal, foogu ma ne fa leen di yóbbu Afrique ñu xarafal leen, just because moom xarafal nañ ko. Waaye mu ngi promote gune ne Afrique pour ñu xarafal leen. Tapote leen vidéo yi te séddoo ko. Ma laaj sista Jawara di ko ndax doomam ñu ne Germany foofu fa leen xarafal wala ndax fay fa bugg rek gune ne ker sa ker mango ga Afrique ñu xarafal leen. Te moom doomam yi bu mu leen xarafal ak gune yooyu luñ ko def, gune ne Afrique muy promote seen xaraf bi di wax ak Sotti Jammeh xaj bi ñuy promote xarafal gune jigéen, gune jigéen Afrique. Tapote leen vidéo yi te séddoo ko. That's this man that had an interview with this woman, this Gambian TikToker, about FGM. This man thought he promote FGM. Look at his face. He's so wicked. He was talking about FGM here, promoting FGM, and this Gambian TikToker who is in Germany, and she have daughters in Germany. She's promoting the FGM with Soti, and I am sure she doesn't FGM her daughters in Germany. You know, I want to know that if she can answer that. And she's promoting FGM for the children in Gambia. And that's what this video is all about. And I am against FGM and any form of childhood trauma, especially for girls, but also boys. I hate any form of childhood trauma. I want to ask this woman why she's talking in her language, promoting FGM, okay? And why she went to this idiotic ass old piece of shit type of a man to promote FGM for little children under the mango tree to get their little tiny clitoris removed. And she's saying that people that are saying that they have consequences of that, it's a lie. It doesn't have any consequence. That's what this woman is saying. She's making it clear that people that are saying they have consequences of FGM, it's a lie. It doesn't have any consequence. Keep tapping and sharing the video or get the hell out of the video, okay? Any hypocrite person, any fake ass wicked person that's gonna make sure that the children in Africa is gonna have trauma, especially girls, because you hate yourself if you're a woman and you hate other children, you never protect them. Get out of my video or the karma of those children will haunt you. This is not a joke. I want to know if Jawara Dikko here, she circumcised her two little daughters in Germany. Let her answer me for that right now. Keep tapping and sharing, guys. Now, if she doesn't FGM her two little daughters in Germany, why she's promoting FGM in Gambia, saying that herself is FGM and that she's fine with the FGM and that it doesn't give her any problem with her vagina and that she's fine and that she enjoys sex and the FGM is very healthy. Our olden days people, they used to have a lot of children and healthy and live long because they're FGM. Keep tapping and sharing the video, guys, okay? Keep tapping and sharing the video. She's called Jawara Dikko, but she's called Mariatu Jawara in real life. I think that's her Gambian name, but she's called Jawara Dikko on TikTok. Okay? Don't worry, I'll give you her TikTok name. She live in Sweden, sorry, Germany. And by the way, she work in the school in Germany with children. She work in the kindergarten in the school with children. And she's promoting little girl clitoris to be removed in Africa, Gambia, in her language. Okay? Keep tapping and sharing, guys. So this woman here, who is a TikToker, who is in Germany, went with this, the worst Gambian man in the world, which is this ugly, disgusting piece of shit man. Okay? Men with a tiny manhood, and their manhood don't work also. They want the little girl clitoris to be removed so they don't feel sexual pleasure. And then this woman here, themselves and their boss, the imam that is the number one campaign promoter for FGM, and the rest of them, they always say that if you don't remove the clitoris, you cannot marry four wives because they're gonna love sex so much. You cannot satisfy them. So remove the clitoris so they're easy to satisfy. So that's why you have to do FGM. And FGM is very healthy for your body. It's so good. And that's a lie. FGM is not healthy. Have no effing one tiny single health benefit for FGM. No one tiny single health benefit for FGM, apart from it's called child abuse, and that's it.
Child abuse, nothing else. Keep tapping and sharing, guys. So the imam that is the number one campaigner for FGM, which my mom told me not to put his pictures again, and I don't want to like do what my mom telling me not to do. This is why I don't want my mom to think that because I'm UK, I don't respect her or something like this, yeah. And I don't want my daughter tomorrow doing something that I really don't want, and I'm telling her, and she's like, no. So I don't, this is why I'm not gonna put the imam picture. But I really, I wish, I'm angry with my mom for telling me to not put this imam picture or mention his name again. I'm angry with my mom for that, okay? So I've not even talked to my mom for days because of this. But I'm not gonna put the imam picture. But you guys know the imam, yeah? You guys know this imam, yeah? Okay, keep tapping and sharing. So this imam will say it in his interview, in his videos everywhere, the FGM, if the woman is not FGM, you cannot have four wives because they're gonna love sex so much. Billahi wallahi tallahi, guys. Ask everyone that is listening to me. But they always say these things in Mandinka. They don't say it in, you know, in English, certain things that they said. Keep tapping and sharing. And lot of people are promoting the FGM. I want to ask this woman here, this woman, she had two daughters in Germany. Did she FGM them? She have two young daughters. If she haven't FGM them, why the hell that because she's FGM, she want the children under the mango tree in Africa, far away, to be FGM? She cannot feel sorry for their ass and help them or leave them alone. Why she's having an interview promoting FGM, saying that FGM is fine? People that saying they have problem with FGM, they're lying. That's how she said it in this video. Any effing person that's saying that I shouldn't talk like this, shut your ass and get out. I am an activist for childhood trauma to fucking end. Like what happened to me and you, your ass, for that to end for the innocent children. If you can't do that, get the hell out of my video. Effing asshole piece of shit. What type of people are you guys? I want to ask this woman why the hell she's sitting in Germany, have two beautiful daughters. I am sure their clitoris is with them. She haven't removed it. Did she remove the girls' clitoris? Those little girls in her house. Let her tell me now. Keep tapping and sharing. Those little daughters that she have, beautiful daughters, did she remove their clitoris or is with them? I want to know that, number one. Number two, if those clitoris are with the children, why she want the children in Africa to get their clitoris removed just because hers is removed? She says that, oh, me, anyone that's saying that FGM, you know, give you problem, you know, when you give him birth or when you have sex, that's a lie. It's not true. This is how she said it, guys. People even in that comment were, some people were like, what the hell? Don't say that. Some people do have problem from it. She's like, that's a lie, you know. That's a lie. That is how she said it. That's a lie. That's how she said. That's a lie. Do you think she say that? If you think that's fine, she said that, you F yourself 1 million times. You and her and F you and everyone else. Fuck yourself, all of you that are fucking evil, weak, and people pleasing asshole, effing traumatized fucking piece of shit. Who the fuck you guys think you are? You can't keep on fucking promoting childhood trauma in Africa and all over the world. Fuck yourself, all of you that love childhood trauma. So what I want to know is, why the fuck this woman has shell in Germany, her children, did she remove their clitoris or the clitoris is with the children? Let her answer me right now. If her two daughters in Germany have their little clitoris in their little vagina, why she want the little children in Africa to get their clitoris removed? You know, you are fasting. What that got to do with this? You fucking fast and promoting fucking FGM. Your fast is gonna send you to hell, you asshole son of a bitch. Keep tapping and sharing. I want this woman to tell me if herself, she removed those little clitoris of her daughters in Germany. If not, why the hell she's opening her ass talking for the children in Africa to have their little clitoris removed under the mango tree? Why she want that for them? What have they done to her? What's the point of this fucking insane, wicked, idiotic interview that she have with this asshole peg man to promote FGM? Saying that FGM, anyone that say that it can give you problem is a lie, and that she have FGM done and she's fine when she give birth, she's fine when she have sex, she enjoys sex, it doesn't give any problem. The olden days women used to have lot of children and health, live long and healthy because they have FGM. That's what she said. She said that, just like one of the old woman that was saying that also in the effing the demonstration for FGM to continue. One of the old lady also said that FGM, because of FGM, she have a lot of children and that she have no problem. And that because people are dying now and getting sick because they don't have FGM, okay? That's what this old lady said. This old lady, when they went outside protesting for FGM to continue in Gambia, this old lady that is pointing finger right now, she said, I'll tell you what she said. Just keep tapping and sharing. She said, guys, I'm not gonna forgive you guys for making me come out in the middle of the sun and I'm fasting. And also, I've not left my house for long time, for 1 year. She said 1 year very clearly. 1 year I've not left my home because I'm not well. And I'm fasting.
And you make me come out in the middle of the sun to campaign for FGM to continue. Leave us alone to do FGM. You're disturbing us. And then she said, people are getting sick now because they're not FGM. When she already said that she's sick for 1 year, she cannot leave her house. Did you hear what I'm saying? Keep tapping and sharing. This old woman. Why the hell these people want any type of trauma they have for every little fresh child to have that? What is wrong with these people? Please, can you do your campaign without xawma naka, attacking someone personally? F yourself. They're attacking the little children under the mango tree to make sure their clitoris is removed. And the children don't have voice. I'm their voice. F yourself. If you're a man, just cut your effing manhood yourself. If you like cutting, just, I am so it's like this even, oh, it's weak with your HIV. It's no point you keeping it. Effing cut it, you effing asshole son of a bitch. If you're a man. And if you're a woman, fuck yourself. You hate yourself. And you hate every single living woman in the world. Keep tapping and sharing, guys. So why the hell this woman have an interview with this asshole fucking piece of shit type of a man that hate women because he can't satisfy them? His manhood either too short or just don't work. So men like this, they hate women because they don't know what to do with the woman. They, you know, they don't have a manhood. Keep tapping and sharing. Thank you so much. So now, he promote FGM all the time. This particular man, this Soti Jammeh, he always promote FGM in his language. Okay, guys? Sally, do you know that Soti Jammeh always promotes FGM? Sally. Sally, Soti Jammeh almost, oh, not almost, always. Sorry, my English, and I'm so angry. I can't talk when I saw this video just now. It's like my brain is raging. Keep tapping and sharing. Ami Olof, are you fasting? You fasting? Why can't you go to the mosque or just better just find a grave right now to dig for yourself and lie down and wait for heaven? Keep tapping and sharing. I'm fasting. This is why it doesn't matter fasting or not. I'm not fasting. Today is day 5. I'm gonna start tomorrow. My fast is on off but holiday. But if I'm fasting, this is a good work for you to leave the children clitoris that you're cutting. This is a good deed for fasting. But because you are kafir, you want to fast and make sure the children clitoris is chopped. What type of fasting is that? Keep tap and share. Why the hell this woman went to this effing asshole son of a bitch piece of shit type of man to make an interview for little girl clitoris to be removed? Why? And she had two little daughters in Germany. Did she remove their clitoris? Keep tapping and sharing. The TikTok, this video is to promote children rights. This video is for children of Africa, especially Gambia, to not undergo FGM or any form of childhood trauma. SA, FGM, severe child beating, none of that. Okay, this is what this video is for, to promote children right and to stop child abuse in Africa, especially Gambia. So if anyone else that is reporting, saying something, they're lying, TikTok, okay? This video is to promote child's right and for people to leave children alone and stop abusing them, especially in Africa, Gambia. Keep tapping and sharing the video. Anyone that is here and you refuse to tap and share, so the asshole, peg asshole piece of shit individuals can go and report the video so the video can be cut. You will never have peace. Those children that you're creating their tears under the mango tree. What have they done to you? What have those children done to you under the mango tree? So hopelessly and beautiful children. You want their little clitoris removed for no reason because you're a wicked piece of shit. Africa been removing your clitoris for years. Effing beating your ass, torturing your ass, giving you bad marriages and depression. What do you achieve after that? Failed nation, drug nation, sex addict nation, not knowing your self-worth nation, lying, scamming nation, effing self-hate nation. You can't even eat healthy, even though the healthy food is there. You hate the healthy food, even though it's in your face. You're that depressed. You can't even have a effing paracetamol in your hospital. You're that effing mess up. Effing strapping yourself for a basket. Effing, anyone that is supporting this, why can't you keep effing yourself, piece of shit? Keep tapping and sharing, guys. Keep tapping and sharing the video. Keep tapping and sharing the video. They rather die than tap and share this type of video. They love child abuse. They love abusing the children so much, especially girls. They hate children, especially girls. 80% of Africans hate children, especially girls, especially Gambia, okay? Especially Gambia. From chopping the clitoris to beating the child to even seeing the child to giving the child a bad marriage to suffer for the rest of their life. This is what they're known of. Even the people that are siding with them, their ass is traumatized by these people. Asha, keep tapping and sharing.
I want this woman here, Jawara Dikko. Tapote leen, danaa leen wax Jawara Dikko lim def. Tapote leen rek, ku bëgg ma wax Wolof na ma bind. Tapote leen rek. Jawara Dikko fay promote xarafal jigéen Gambie. Gune jigéen ñi lay promote si xaraf. Moom la demal ci xaj bi promote xaraf nii, di wax ne xaraf fay joxe wér-gu-yaram, xaraf du xam benn problème, xaraf moo tax suñ maam yi di xam ay doom yu bëri te duñ feebar, dara du leen jot. Te ma koy laaj ndax ñaari doom yu jigéen yu rafet yooyu nekk Germany, ndax fa dagg seen job yi, fa leen les? Ak moom waxi caga yi muy wax, waxi laalante yi muy wax all the time, te bëgguñu les job bi gune yi. Gune guñ les jobam, nu muy laalantee bu magee, nu muy enjoy dara? Yow ku doon wax mbiri xaraf, yow yaa war a mbéj kooka. Kuy promote xaraf nga waroon a mbéj xaj bii di promote xaraf. Yow nga xam ne kuy wax waxi laalante yaay baayam si internet bi. Mac marak macc ak nangam nangam nangam. Nu nit ñi defee loolu buñ lesee job bu borom? Ok, nit ñi nga xam ne ñu ngi promote les job, imam bi koy promote sax fa xam saa suma yaay ne bu ma lonkat nataalam te bu ma tuddaat turam, te ma bugg respect suma yaay si loolu. Waaye nu ko doon lonk naa juróom-ñaari maami imam boobu. Su ngeen may fees sax xaj yi dëmm yi ngeen doon. Ok, tapote leen rek. Léegi wasi ko. Léegi yow su fekkee ne yow fañ les sa job wi, nga ne niñ ko lesee is fine, lesuñ yëpp, that's fine, xarafal bi is fine, nangam nangam, te nga teg sa doom yooyu Germany te lesoo seen job yi, kon xaj nga, xaj nga. Kon Sister Jawara Dikko, this is the truth. Su ma sañoon du ma la defal vidéo bi, waaye ngaa insane, ngaa naafeq te fake te insane. Su ñuy wax ngay wane ne yow dooy dugg si mbiri, dooy ka current affair, dooy wax mbiri kenn, ngay duul, ngay gaaru xaale. Sa vidéo yi li ngay def moo raw current affair. Foo toll yaa ngi gaaru xaale ka wax mel ni yaa gën nit ñi, te sa jikkoy xaj ji ngay def ba pare nag di ku la ko wax ngay xaru nag, ba pare nag di ne di fete fete gi ni béy wu si butu, di def ne yow du xoo xaj. Xoolal fi ne ni nga nekkee xaj pro max di promote gune jigéen yi Afrique pour ñu les seen job yi, just because les nañ sa job wi. Yow sa job wi ñu les nga bëgg ñu les gune jigéen yi seen job wi. Tapote leen te séddoo vidéo bi, guys, te séddoo ko. Keep tapping and sharing, guys. Why the hell nga mel ni maire boobu noonu moo wane woon nataalam bi léegi Afrique, Gambie, ki génnoon di dem campagne pour ñu xas, pour ñu dagg gune jigéen seen job bi? Why the hell nga mel ni maire boobu taxaw naan maire yi nga xam ne fañ daan dund bu yàgg suñ maam yi te tey xam doom yu bëri te duñ dee, duñ xam problème, fañ leen les moo tax koo xam ne lesuñ la ngay xam feebar, ngay dee? Loolu la Jawara Dikko wax si vidéo bii. Ndax xam ngeen, ndax gis ngeen vidéo, ndax dégg ngeen ko? Soose lay wax nag, soose, soose. Yéen Wolof yi xamul Jawara Dikko lu muy promote, fay promote les job. Li ma ko bëgg a laaj mooy ndax doomam yooyu nekk Germany fa les seen job yi or not? Na ma tontu si loolu. Tapote leen. Génn leen si vidéo bi. Kuy xoor na dem génn xuti 5, xuti 10 mètre ak 2 perkaal, jënd ko, dem xuti bàmmeel ba ko neex mu fàkk ko, toog xaar àllaaxira ak àjjana te génn te tukku. Li may def nii moo raw xoor, ok? Te xooruma, by the way, suba laay commencé. Tey mooy 5 fan suma xoor gi fa dagg, jigéen laa, ok? Tapote leen vidéo wala ngeen génn tukku sa xaj. Newuma di def vidéo bu bon, ok? Xam naa li may def nii. Gune yi ñuy promote ñuy les seen job yi, ngeen di promote lool, xaj yi ngeen do. Taxaw leen ma fomp suma face mask bi te ñëw. Tapote leen rek, tapote leen. Mosuma gis askan wu soxotee ni te dundu métti. Jawara Dikko mi nga xam ne fu mu toll di wax waxi laalante ci internet ba pare naan nañ les job bi gune yi. Gune guñ les job bam su magee sax may jëkkër nu muy enjoyé. Paa bi nga xam ne moom mooy ndey mbi liggéey promote les job, paa boobu mu ne moom ci boppam gune yi buñ leen lesu seen job bi, suñ magee su kenn du leen mën a xamee ñeenti jabar ndax góor du leen doy. Mooy ne lesam job mi fay tax borom du yëg dara. Te moom nag fa fenloo paa boobu. Mu ne mboolem ku wax ne lesam job fay tax borom du yëg dara wala suy xam doom fay xam problème, kooka fay fen. Loolu la wax ci vidéo bii. Ak nit ñi nga xam ne ñooy dugg ci vidéo bi di wax lesam job mi problème mi bi mu leen indil. Ñenn ñi di wax seen mag dee na ci, ñenn ñi ne suma doom dee na ci, ñenn ñi ne suma rakk dee na ci. Ngeen di ko gis ci vidéo yi live ñuy dugg. Tey sax su ma ubbee live bi nit ñi dinañ dugg. Tapote leen. Mu taxaw moom mu ne képp ku wax ne lesam job mi fay indi problème wala sooy xam doom ngay xam problème wala sooy laalante doo koy yëg nangam, ngay fen. Mu ne loolu duy joxe problème, ngay fen. Noonu la ko waxee. Ba pare mu ne mag ñu njëkk ñi fañ daan dund lu yàgga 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 yàgg ndig fañ leen les moo tax. Tapote leen vidéo te séddoo ko. Képp ko soxot te dundu métti te bon la, wallaay talaay doo mën a xeex Afrique feebar bi ñuy def gune. Ndax xam nga lu tax? Boo koy xeex fañ lay xeex def la di la wax lu ne. Taxawal li fi ni fa dugg sama bët bi. Te yow doo mën a seet Yàlla boo fekkee ne li ngay def dëgguwut ci yow. Doo mën a seet Yàlla te yërëm gune yi ba continuer di wax buñ lay xasit. Tapote leen vidéo yi te séddoo ko wala ngeen génn vidéo mbala yal na gune ak Afrique yi seen xàq dal leen. Mboolem ku ne bitim réew fii wala nga ne Afrique, Afrique toroxal la, dóor la, tocco la, traumatise la, traumatise sa ndey ak sa baay, def la injustice, nga taxaw ne mukk yow doo wax te keneen du wax, ndig dëmm bu mag nga, ngaa bon te do xaj. Yal na la gune seen ronkoñ ya seen xàq dal. Yàlla bul ma sa xam jàmm. Gune seen ronkoñ yi ngay sotti si ngelaw di leen teg naqar ak dépression ak injustice si ngelaw, ñuy les seen job bu yëkka di leen dóor di leen sonal. Yàlla na gune yow seen xàq dal leen, xay yu bon yi ngeen do. Te su ngeen ñëwee ne noonu ñi bitim réew na bugg jàmm ba bugg a dee. Gisoo buñ rayee Gambien boobu sax ñëpp tiit, nga tiit commencé di wax pour buñ la rey, buñ la gaañ. Waaye yaa ngi promote gune ñu les seen job ca ker mango ga.
Li ngeen di xaj bon yi ngeen do. Aca tapote leen. Waaw, pare na. Tapote leen rek. Yéen tapote leen rek. I don't care ku ma saaga ndey wala stuff. Yéen tapote leen rek te ba maak askan bi. Fañ dund métti te xamee jikkoy jaam, waaye fii lañ may fekk. Maa leen gën a xam seen feebar bi fuuf. Tapote leen rek. Laa ilaha illallah. Billahi ma suma yuur géey ba bu ma dégloo vidéo bi, léegi laa ko doon déglu. Am lay what the hell? Jawara Dikko ndeke fa def vidéo bi, yëguma ko, di promote xaraf ne fetek, di làkk soose promote xaraf. Su paree ñëw si vidéo bi làkk Wolof ne fetek nag, di wax laalante na laalante nii, macci lii macci laa, ba pare ne fetek ci làkki soose naan man suma job bi fañ ko les tax te dara jotuma, may laalante di enjoy te laalante bi da te su may xam doom duma xam problème. That's fine. Ba suñ mag ñu njëkk ñi ñoom ci seen bopp fañ daan xam fan wu gudda wér gi yaram, dara du leen dal, ñuy xam doom yu bëri ngir fañ leen xarafal. Loolu lay wax ci soose ni. Tapote leen rek. Léegi tey ba pare li may def. Tapote leen vidéo bi rek mbala ngeen génn vidéo bi. Koo xam ne fay seetaan suma vidéo yi du ma dimbale suma wax ji ngir askan bi may dimbale, te yow ngaa dund métit te soxot te bañ askan bi. Mboolem lu askan bi xam ci métit nga xeeb. Surtout gune yi. Yàlla gune yi nag seen métit bi ñuy dund na te waruñ ko dund, yàlla na la seen xàq dal. Surtout gune yu ndaw yi, fresh gune yi nga xam ne right now ñooy dund métit gi, te ñun mag ñi ko dund ñu war a wax pour buñ ko dund. Waaye duñ wax keneen kuy wax nga di ko koñe waxam ji, doo dimbale vidéo wala di fen, di duul, di report vidéo bi. Naa feqi jaam yi ngeen do. Yàlla nag gune yooyu, gune guñ tëddal lañ set ko, liir yi ñi lañ set, wala gune yi xam 5 at, 10 at, ñi lañ set leen, deret ja sang leen ci ngelaw ngir fañ feebar te bon. Ñu di leen tooñ, di leen métital ci ngelaw ak conséquences yi ànd ak loolu yëpp, nit ñi di ci dee. Bu ma ko jógee xeex bu yàggutoo ndooy nii, ñaari nit dugg nañ fi, kenn ki wax ne rakkam fa ci dee ku góor, keneen ku góor wax ne taawam bi fa ci dee. Nit ñaa ngi koy seet, nit ñi seetaan ni xam nañ li ma gis, nañ vidéo bi. Kenn ki mu ne loolu noonu ko fa si dee, waaye Yàllaa ko dogal, waaye du wut ne xaraf bee tax. Even though mu ne fa nàcc ba dee, mu ne Yàllaa ko dogal, ñu bëri fa ñuy xaraf te deewuñ. Tapote leen vidéo bi te séddoo ko wala ngeen génn. Képp kuy déglu vidéo bi, dégg li may wax, mu leer la sa diggante sa taraay bàmmeel ne jaaduwul nga tëddal gune jigéen les jobam. I don't care buñ lesee sa job. Man fañ ma maye ma duxee gune. Ndax loolu tax na ma ne jaadu na pour nga maye gune? Ndax loolu tax na ma ne jaadu na pour nga maye gune gu xam 10 at, gune gu xam 11 at, gune gu xam 12, gune gu xam 13, nga jox ko mag mu di ko tiim di ko xooyee jabar? Ndax loolu tax na may wax loolu man Ami? Yéen ngeen a soxot ta bàjjo. Moo tax du ngeen mës a xam jàmm. Xàq fu bëri façon fu muy ñëwee. Xàq, surtout xàq innocent people, xàqi gune nga xam ne lum la def rek mooy lum nekk gune. Deful la dara, lum la tooñ, tooñ bu mu la def mooy lum nekk gune si sa askan, te sa askan bon te bañ gune. Tooñ boobu rek la la gune nga def. Tapote leen vidéo bi te séddoo ko wala ngeen génn suma vidéo bi. Képp kuy seetaan vidéo bi te du ko tapote di ko séddoo, moom la neex, du ko tapote di ko séddoo te dégg na li may wax. Leer na ko ne li may wax nii, su fekkee ne moom mu nga xamee deret laa wax de, leer na ko ne war ñoo nekk di tëddal gune jigéen ñi di lañ seet seen job yi. Su dee deretam jaa ngi dox, I don't care loolu dal na ko moom or not. Léegi waaye mu ne du ko tapote, moom la neex pour vidéo bi bu mu dem, pour xaj yi suñ ko reporté ñu dagg vidéo bi. Yàlla gune guñ lañ seet jobam wa, jël jobam wa ca moom te Yàlla jox ko ko, te loolu di feebar bu muy cause gune gi lu ci bëri, wala jos métit wala naqar, te gune yi léegi nekk gune suñ demee ba mag fa ñuy gën a xam human right, gën a xam luy bànneex yi nit ak jëkkatam, gën a xam luy tooñ nit. Tooñ nit rawul hubbi gune jigéen les jobam fa xuutee góor goo xam ne nga koy ratt nii, ratt der ba dagg ko. Yaram ngay dagg mu dëgër noonu, loolu nga xam ne moo hëmb taat yi yëpp fa ànd ak moom, mooy boppi taat yi yëpp, taat yi yëpp fa mel ni garab gu taxaw nii, bopp bi nga jël ko les ko, sëddi di fi dajee nga les ko. Gune gi loolu yëpp fa sëddi tamit, loolu fa koy indil problème lu si bëri, su ko xamee su ko xamut. Mag ñu njëkk ñi li tax duñ daan am problème du ne fañ leen les moo tax duñ daan am problème, comme nu ko Jawara waxee di fen. Fañ daan lekk-lekk yu baax. Lii mooy problème bi, te nit ñi léegi du ñuy lekk-lekk yu baax, te fañ daan yëngatu di dem tool bay, di dem garden, di soq, di wal, seen yaram wi yëngatu. Xanaa yow ngaa dof, xamoo xam-xami àdduna. Àdduna si léegi mbaam yi xaj yi sax xam nañ ne nit ñi wér te mën a riit, mën a jàng tey déglu borom xam-xam yëpp, xam nañ ne lekk yu bon ak ñàkk a yëngatu mooy feebar nit ñi. Tapote leen vidéo bi te séddoo ko. If you going to street today, xaw ma leen. Tapote leen. Xaj buy promote FGM doo mës a xam jàmm. Xaj buy promote FGM doo mës a xam jàmm. I don't care jigéen nga wala góor, I don't care dal na la wala not. Fo mel ni man muy promote xale yi ñu teel leen a maye. Su ma waxee ma ne man teel nañ maa maye te dara jotuma, so it's fine. Képp ku wax loolu ne dara du la jot fay ngay fen. Képp ku wax ne loolu daf day joxe problème ngay fen. Te man su ma teel a maye bi yàqul ma suma xawra yi. Man suma xawra yi boo ko gisee, ku la wax ne man maa teel a sëy wala maa xam ñetti doom wala maa xam maa sëy junni yoon, doo ko gëm. Tu fekk xamoo ma de, ñu wan la suma xawra yi nii, barki salaatu faatiha, doo ko gëm. Waaye ndax loolu dana tax ma wax ne teel a maye duy joxe problème? Teel a maye nit ñi fañ ciy dee.
Nit ñi fañ ciy biit, nit ñi fañ ciy jëlee feebar, nit ñi fañ ciy jëlee abuse, nit ñi fañ ciy jëlee conséquences yi, wala toog fa di xam ay doom yu bëri, góor ga di la sonnal, nga dundee naqat ba xëy dee. Kon léegi ndax loolu dana tax ma promote ko? Gisoo ma di ko xaaye bët bu set ak a xaaye any form of sexual abuse, any form of tëdd ak nit ku do gune, muy góor wala jigéen, bul tëdd ak ñoom. Bi ko teel a maye gune, gune gi tëdd ak kum bugut yëpp benn la, abuse la, you know. But xaj boo xam ne luñ la def lu bon nga ne it's fine, def nañ ma ko waaye dara jotuma di. Man tam ku wax ne lu bon liñ la def dara jotu la, booba nga xam feebar pro max. Fa la dara fa la jot ba jotaat la, xam nga lu la jot, soxot, bàjjo ak do xaj. Te loolu bu la xasee ba dal, xamatul leneen lu lay dal, leneen lu lay dal lum do xas na ba affect la ba yàq sa yuur gi ba dootoo nit. Tapote leen. Jawara Dikko, yow nga xam ne laalante ngay xendoo wax ci internet bi suba ngoon, aka di ko digal nit ñi, nit ñi nu ñuy laalante buñ lesee seen job yi. Laalante mi ngay digle ak lesam job mi ngay santaane ci soose nii ne këwu këwiral ne fetek ni lëggu si butu di làkk soose. Ah, danaa wax Sénégal lay li ngay wax. Tapote leen rek. Jawara Dikko vidéo bii mu def ak góor ak xaj gi ne soññooral ni bukki buñ suuli, góor gi nga xam ne mooy ennemi Gambie. Xaj bu bon la fay promote gune jigéen ñu les seen job yi ci soose ak yeneen làkk yu mu koy wax, soose Wolof, waaye du koy wax si Wolof lu bëri wala àngale, soose la koy wax. Tapote leen. Danaa meg soo ne Germany gañ dëkk xam ne fay promote loolu. Yow Germany gi nga dëkk, buñ xamal ne ngay promote les job, duñ la jël ngay liggéeyal gune. Yow gune yi ngay liggéeyal ca school ba te ngay promote les job, mooy ne ngay promote child abuse, mooy ne ngaa bañ gune. Naa fekk bu féeg bi ngeen dox. Ñaari kanam ngeen di xam. Xam ngeen kii sax nu mu def Sali, Sali tubaab bii fa ko bind. Sali yónnee na ma ko screenshot yëpp WhatsApp, bind ko WhatsApp ne ko ànd naa ak yow ba démboo njaay la ko bind loo démb. Ànd naa ak yow, yow yaa xam right, man xam naa ne yaa xam right, waaye xam nga rek nangam nangam nangam, maa ngi fii pour support la. Gannaaw bu mu waxee ci kaw di wane ne Sali, you know, di defaraat ci kaw, wane ne Sali daal gune góor gi defu ko dara nangam nangam. Loolu la bind Sali. Laaj ko Sali, foog naa mu ngi seetaan vidéo bu ma duggee xees ñëw na. Sali loolu foog ko naqadi ba Sali mu ne du delete vidéo yi. Ma ne ko wax naa ne xaj bi fa la xoo di wax pour xam view ak pour nax la ba nga delete gune góor gi vidéo yi, waaye moo la gën a xam ne gune góor gi li mu la def jaaduwul. Mu ñëw naan la balul xàq gune góor gi ci li nga ko indi bitim réew, mu sànni la daw, balu ko xàq ci loolu. Xaj bu bon bi muy ennemi jigéen. Kii jigéen rek la bañ. Jigéen ñi muy promote seen job bi ñu les ko, su bañutoon jigéen dana ko def. Lu ko job bi jigéen ñi def? Xaj bu bon bi mu ne këwu këwiral Sweden ba pare di promote gune jigéen ñi les seen job bi. Tapote leen vidéo bi te séddoo ko. Képp koo xam ne mu ngi si vidéo bi te lànk ne di ko tapote di ko séddoo. Baxaluma ko xàq suma énergie bi muy jël suma kàddu te lii soxal ma lool. Mu xam li may wax ne Afrique ni ñuy def gune fañ ko war a ba, muy góor wala jigéen, leer na ko lu mu bon bon. Afrique dóor yu bëri yi ñuy def, toroxal gune for no reason. Luy njëriñi les gune, di ko métital, di ko tooñ, di def di les jobam wi ko Yàlla bindee, ndeysaan. Surtout kii nga xam ne nag moom ci boppam fay promote mbiri laalante guddee bëccëg suma ak ngoon, ba pare di promote les job ci soose. Ñu wax mu ne moom fañ les jobam wi te mag ñu njëkk ñi fa ñu xam fan wu gudd ak wér gu yaram ak a jur ay 10 doom, 20 doom ak a xam fan wu gudd ngir seen job wi fañ ko les. Subhanallah, I'm not saying like mag ñi, like gune yi rek laay wax, like les job pour gune. I don't want to say like mag ñi, okay, but this is so annoying, yeah. Mu ne mag ñooñ fañ leen dugal lël, moo tax ñoom ci seen bopp ñu xam fan wu gudd, wér gu yaram ak doom yu bëri te duñu am problème suñu am doom. Loolu la Jawara Dikko di wax ci soose nii. Mu ne képp koo xam ne yow ci sa bopp vidéo bi yàggut de fay promote xarafal gune. Dégg ngeen xare bi ma ne ak askan wi ci xarafal gune fan yi. Ndeke Jawara Dikko dem na ne yoloos ni jaan ju si butu nag, dem ca xaj bale def fa vidéo ne pat. Gisuma ko woon, yëguma ko. Léegi laa doon def nii TikTok rek gis vidéo ba, ma ne hay xam na tey de. Ndeke ñii def nañ interview ak xaj bi le di profile di promote gune jigéen xaraf. Salaa ñëw tëb ci peelu ci caméra bi. Tapote leen rek. Jërë ngeen jëf. Waaw, tapote leen te seddoo vidéo bi rek. Danaa leen jël, waaye tapote leen te seddoo vidéo bi te support vidéo bi njëkk. Ma wax li may wax ba pare. Tapote leen. Léegi dégg kii naa lu ci suma yoon, yow lu ci sa yoon, man luy suma yoon, luy suma yoon ci liggéey bi may def. Yow luy sa yoon ci liggéey bi may def? Man suma liggéey mooy promote gune yi bu ñu xam childhood trauma. Gune Afrique ak gune àdduna si, surtout gune Afrique, bu leen nit ñi jox trauma ak pain, injustice, di leen dóor, di leen làmbatu, muy góor wala jigéen, ak a xarafal jigéen. Xarafal jigéen tooñ la fa xuutee góor gi ngay ratt der bi dog ko. Jigéen xamul der booy ratt yi dog. Jigéen ji li ngay dog lu dëgër loolu xawraam yi ngay dog. Te Gambie wax nañ ko, nit ñi dugg nañ ci vidéo di ko wax ne fa ñuy dagaale pegg bi yëpp. Ñu ne Gambie fa ñuy les ci kaw rek. Du dëgg. Jigéen ñi fa ñuy dugg di ko wax. Tey sax su ma xubbee laay nit ñi nañ dugg wax ko ne fa ñuy lesaale pegg bi yëpp mu des paxam neen mi rek. Te loolu fay joxe feebar ak infection. Du xawra yi du xam lu ko xiit. Xawra yi Yàlla fa ko bindee ni mu bindee loolu xiit ko.
Loo gis rek fa xam njëriñ, Yàlla moo xam. Job yi nga gis si kaw noonu ak ŋaam yi nga gis, ñaari ŋaam yu ndaw yi ci biir, yeneen ñaari ŋaam yi ci kaw yépp ay ànd tëju nii. Job wi ne ci kaw mel xala mel ni lu koy xiit xaw rey moom it yépp xiitu def nii. Feebar du ci mën a dugg, infection du ci mën a dugg, pënd du si dugg, dara du si dugg. Xanaa borom su ko hubbee nii. Tapote leen te séddoo. Du loolu rek de, fa xam yeneen yoo xam ne nangamtaan di fay raxas boppam, fay cleanse boppam. Nangamtaan yi boo xamee jëkkër di nangamanteeg moom, fa xam liquide bu tax bu muy release, te lii fa koy dimbale liquide bi release. Booy xam doom fay mën a hubbeeku, affaire bi yëpp xànd yaweeku nii. Lii fay mel ni élastique, xànd ak ŋaam yi ci pegg bi nii yëpp mel ni élastique, hubbeeku, nga jur doom ja si jàmm. Waaye jël ko, dagg ko, les ko, nangam nangam, affaire bi yëpp fasu bu xam problème, gune yi di xesenoo ko xam problème balaa moo wét. Ba pare suñ xesenoo ngeen jël tamaate luqati boo xam ne fañ koy toggee napp ko ca. Su ngeen ko daggee jël tamaate luqati ba napp ko ca. Ba pare jël deret ja jaxase ko tamaate luqati ba fattee ko borom. Te ba tey gune yi ñu ngi leen di fattarti ñuy biit ndànk-ndànk fattarti. Ndi góori askan bu caga bi te yab jigéen ta bon, du ngeen wax ak ñoom. Faalewu leen loolu, surtout góor ñu bon ñi duñ wax ak seen morom ñi, ñoo raw góor ñu bon ñi. Léegi ni ñuy def mooy focus ci gune yi di les di fatt nangam. Soo waxee ñu naan fa ñuy biit ak nañ leen teel a mayeeg ñu ngi biit ak nañ leen fatt fa ñuy biit, instead of wax ak ñi leen di biital. Tapote leen vidéo bi te séddoo ko. Jawara Dukke Dikko, yow sa doom yooyu ne Jamani, ndax ngaa les seen job yu ndaw yi? Moom laay laajte. Tontu ma nga ne keewu ni béy wu si butu nii. Gune yi bu dee lesoo seen job yi, yow ci sa bopp sa job wi mu les lu wiñ les Afrique ga nga neexoon a tax ñu les ko. Boo neexoon fii ni gune yi juddoo fii comme sa doom yooyu duñ ko les. Kon léegi lu tax nga bëgg gune yi toog ca kermango ga, yërëmoo leen, xamoo minti boo leen jox, waaye ngay santaane ñu les seen job yi, di hubbi sa kàddu gi di ko wax pour ñu les seen job yi? Tapote leen te séddoo vidéo bi rek. Képp kuy seetaan vidéo bi te du tapote di séddoo, ndig gune yi ñuy les seen job yi fa ko neex, ndig fa soxot te xëy ne gune yi métit ak tooñ. Yàlla na ko xàqi gune ya dal. Yàlla na ko xàqi gune ya dal ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, surtout fresh gune yi nga xam ne tey ni may waxee ak ñoom nii ñu ngi leen di les ci ngelaw. Tey ni may waxee ak ñoom nii ñu ngi les gune yi ci ngelaw. Gi nga Gambie bañ génnee woon bu yàggut di campagne pour lesam gune mi dakk, fa xam benn maire bu taxaw ca digg campagne ba ne leen démb démb laa les gune te may continuer di les gune, leskati gune laa, suma yaay fa ko doon def, suma maam di ko def, mënu leen ma koo tere, lii suñu aada la te sunna la, fa baax. Te yaay te nguur gi fa leen waroon a arrest, fa waroon a arrest maire boobu, parce que ba tey Gambie nangooguñ loolu, génneeguñ loo bi. Ba tey fañ la war a arrest boo ko defee. Maire ba taxaw sa digg caméra ba di ko wax ci xibaar yi, faalewul caméra bi sax, faalewul arrest. Noonu lañ buggee les gune. Lii du caaxaan. Soo mënta wax pour les gune mi dakk, tëjal sa nangamtaan yi, waaye di wax pour mu xam naan les gune mi fa ñuy wax naan fay tax booy xam doom xam problème, fa ñuy wax naan fay tax doo booy laalante doo ko yëg, loolu fen la. Noonu la ko waxee ci vidéo bi, loolu fen la. Gis ngeen vidéo bi, xaj bu ko gis ba pare dinaa fekk ku ko gisul xuuti ko, laaj ko nit ñi ndax gisuñ vidéo bi. Ku ko gisul xuuti ko. Ok, demal sa sotti jàmme xaj bi page am bi, wala nga message ma, ma yónnee la vidéo bi, mu ngi sa page am ba, danga ko gis. Laaj ko Gambien ni gis interview bi. Tapote leen. Bala maa dee nag, xaj yi promote xaraf, xam nga li ñuy wax, ku ko bugg def ko, ku ko buggul bu ko def. Fa mel ni man mi wax naan ku bugg a maye xale nga def ko, ku ko buggul bu ko def. Ku bugg a maye xale bu ndaw, ku xamul sax 13 at wala 13 at, ku ko xam, ku ko bugg a jox jëkkër nga def ko, ku ko buggul nga ba, yaa ko yëg. Ku bugg a rey nit nga def ko, ku ko buggul nga ba. Ku bugg a def nangam nga def ko, ku ko buggul nga ba. Effing. Why can't ngeen ñi bon ñi yëpp ngeen ef seen bopp? No one cares. Nobody care. People are tired. Just leave people alone, especially children. Leave children alone. If you cannot give them sweet to eat, leave them alone. Don't promote any form of trauma for them. Beating, severe beating, SA. Either you're marrying your victim or you just SAing the children in general, boys or girls. Cutting the little girl clitoris. Why are you promoting cutting children clitoris, FGM? Did you cut your children clitoris in Germany? Your two beautiful daughters in Germany, did you cut their clitoris? Answer me, you effing bitch. Tapote leen te séddoo. Why the hell you promoting the children clitoris to be cut in Africa? Why? And just because your clitoris is cut and you're saying that that's fine, that my clitoris is cut, when I give birth it's fine, and that when I have sex it's fine, it doesn't affect me. So people that saying it affects you, they're lying. Those victims you're saying they're lying. People talking about here that how their children passed away from it, how their sisters passed away from it. Keep tapping and sharing. People saying it in the video, in the middle of the video, in front of everyone.
Keep tapping and sharing the video because my haters are gonna report this video, and this video is for child protection, it's for child abuse to end in Africa, especially FGM in Gambia and the rest of the world that is doing that. But not just FGM, any form of childhood trauma to end in Africa. But people that are too traumatized and wicked, they're promoting that, especially the ones abroad. And they run from the pain and trauma and the results of the pain and trauma. Come to the comfortable life that don't do that. That's why they're the way they are. You come there with your cup of tea, talking on the internet. Yeah, they're lying. It's fine. Me, my clitoris is chopped off and I'm fine. I enjoy sex and when I give birth, it's fine. People that saying that they're just looking for trouble. They just want to annoy people. Yeah, it's none of their business. Let them cut the clitoris of the children. Effing F yourself, you fucking asshole son of a bitch. And this bitch next to you. Who the hell are you guys? How the hell you guys coming to the internet promoting FGM and you are in Europe, this one in Germany, this one in Sweden? Because those countries don't do that. They give women and children human right, put them to school. When you do childhood trauma to the, when you want to create trauma to the children, they arrest you. When you do them serious, severe beating or SA or FGM, they arrest you. That's why they develop. They don't have children karma and they don't have nation of karma, children or not, because they're beating the children, torturing them, denying them school education, even marrying them young or SAing them or FGMing them. Just boys and girls, nobody will have peace. They don't do that like Africa is doing. That's why they develop. That's why you run your ass there and then talking on the internet for those children under the mango tree to have that happen. Keep tapping and sharing. I can't even talk. You see my voice? This is extremely annoying. And I lost my voice a few days ago, over a week ago, for campaigning for FGM to end in Gambia and childhood trauma in general. But now, when I saw this video just now, oh my God, I can't believe this woman do this video. Keep tapping and sharing. Tapote leen video te seddoo ko. Jawara Dikko, ite la diŋolu minnu be Germany, i ye wolu la little kesoo ɲiŋ kuntu le fo kesoo ɲiŋ a bi jee baŋ? Ndanku. Ite la kesoo miŋ ye a loŋ moo ye a kuntu nuŋ kabiriŋ ite be dooyaariŋ. Why i be ɲiŋ dindiŋolu, Africa dindiŋolu promote la, moolu ye wolu kesoo kuntu? Ite la dindiŋolu minnu be Germany, i la two little dindiŋ musoolu, i ye wolu la kesoo kuntu le fo kesoo bi jee? Ndanku, tapote leen te seddoo rek. Niŋ a ye a tara kesoo bi jee, and i be Africa dindiŋolu promote la pur moolu ye wolu la kesoo kuntu. Woto fuck yourself, you fucking bitch. You wicked ass old bitch. And ite ko, moolu ka kesoo ɲiŋ kuntu, a buka ke, you know, a maarii ye problem soto, niŋ a ka wuluu wala niŋ a ka ɲokodee. That's wuliyaa. I ko wo moolu be wuliyaa la, wo buka problem dii moo la, wolu be wuliyaa la. I ye wo le fo. Ite wuliyaa kesoo. A ka problem dii moo jamaa. I ko, meeroo long time ago, wolu ka diŋ 10 soto, diŋ jamaa, i buka problem soto, i ka jaata kendeyaa soto, even though moolu ye FGM. Wuliyaa, meeroolu buka problem soto long time ago, because i ka domori betemaa domo, i la baloo ka move also. Ka taa keteŋ sokuwal, ka taa bindeeroo la, ka taa jiyo bii, ka taa dookuwo, you know, dookuwo, dookuwo. And domori betemaa, not tuloo jamaa and juice and domori jawuyaa, you know, mayonnaise, mbuuruwo, tuloo, domori jawuyaa. No. It's domori betemaa plus dookuwo, dookuwo, ka move. Wo le ye a tinna olden days moolu ka jaata kendeyaa soto. Keep tapping and sharing. Bari hani saayiŋ olden days moolu jamaa ye problem soto, FGM problem. I te a loŋ na doroŋ, because internet was not there. Number one. People don't talk about things like that in the news. Somebody die of FGM and you put it in the news. You will not see that. So they will call it buwaa, buwaa le ye a domo. Atolu ɲoŋolu le mu buwaa Pro Max ti. Atolu le mu buwaa Pro Max ti. Ka dindiŋolu kesoo ɲiŋ kuntu, ka dindiŋolu kesoo ɲiŋ kuntu, ka dindiŋolu kesoo ɲiŋ kuntu. Ali ali faŋ F, atolu effing wicked ass, traumatized effing bitches and effing men bitches. Acha, keep tapping and sharing. Thank you so much, guys. Keep tapping and sharing. M be ali taa la after. Why the hell Jawara Dikko ka FGM promote in Sweden? Sorry, in Germany. And this man ka FGM promote in Sweden, ɲiŋ wuloo, ɲiŋ wuloo, ɲiŋ kee muluŋ jawoo, fotoo sutuŋo, fotoo buka taama, wuloo. Ɲiŋ kee siifaalu meŋ i la fotoo ka sutiyaa komi teŋ 2 inch fotoo, also fotoo ɲiŋ saasaata, a te taama la plus 2 inch fotoo. Ba pare a maarii ka wicked because niŋ a ye musoo soto, a buka a loŋ a be miŋ ke la, a la ɲiŋ 2 inch fotoo sutiyaariŋo and saasaa fotoo ɲiŋ, a buka musoo ɲiŋ satisfy noo. So a ka sila ka a fo m batu ŋa FGM, m batu ŋa ke teŋ. So niŋ n naata a te a enjoy la wala niŋ n naata teŋ niŋ teŋ. Ali la imaamoolu niŋ ali la FGM Pro Max people olu bee ka a fo le ko musoo niŋ i maŋ musu naani, niŋ i lafita musu naani la fo musoo le FGM, because niŋ wonteŋ i buka, you know, I ka ɲoko dee like all the time. Aca tapote leen te séddoo. Ali tap tap, ku bugg ma wax Wolof maa ngi ñëw. Anybody want me to talk Wolof, let me know. Anybody want me to talk English, let me know. Keep tapping and sharing the video. Anyone miŋ be ɲiŋ video, i maŋ tap and share pur wuloolu ye video ɲiŋ report pur TikTok ye a kuntu. Ala maa wo dindiŋolu minnu ke moolu ka i tooɲi, ka i la little bewo ɲiŋ yele ka a kuntu. Ala maa wo dindiŋolu la hakkoo ye muta. Ala maa i nene te kayiroo je la. Moolu ye wo dindiŋolu let down ɲaamiŋ, ndeysaan. Ala ye ɲiŋ little bewo dadaa a ɲiiɲaata like that. A ye feŋolu bee ke jee very correct and beautiful, ndeysaan. I ka a tooɲi, ka a yele, ka a lañset, ndeysaan. Ey ndeysaan. Ka menten luxati ke jee, ka dimi, ndeysaan, ka a batandi, ey yoo. Ba pare ɲiŋ, ka a miira faŋ na baloo ka kumboo. Ɲiŋ a organ le miŋ ye a loŋ, a bee kiliŋ ne mu, a bee doctorolu ɲininkaa, please, minnu ye hadamadiŋo la baloo loŋ. Ɲiŋ organ is very important and sensitive. And everything link. Ɲiŋ bewo a la kuŋo, wo le mu ɲiŋ ti, bewo la kuŋo ɲiŋ ne mu. It's not kewo la fenkoo i ka miŋ fenke, no. Ɲiŋ, it's like a flower or like a tree, like a, you know. A la kuŋo wo le mu ɲiŋ ti, head, the head. I ka wo le kuntu, muscle bee join ta jee, and muscle ɲiŋ a taata fo a baloo kono teŋ. A bee link ta. Billahi wallahi tallahi, moolu ɲininkaa minnu ye hadamadiŋo baloo loŋ. I'm not talking just for nothing. This is very serious. Hani niŋ a tara a buka dimi, i maŋ ɲaŋ na a ke la. Hani niŋ a tara a buka problem naati, i maŋ ɲaŋ na a ke la because of the health consequence. Bari because long time ago, moolu niŋ moolu ye health problem soto because of the, i buka a loŋ. I ka taa booroo miŋ doroŋ, i ye booroo fajindi, i ye a miŋ, i ye yiroolu fajindi, you know, fenko herbal stuff, you know, olden days booroo fajindi, i ye a miŋ. I te a loŋ na muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ problem soto. Aca tap and share. Hani saayiŋ Africa niŋ moo saasaata, doctorolu buka a loŋ muŋ ne happen ta. We are in Ramadan. Get to hell and go to the mosque and clean the mosque and effing cook porridge for them, you effing piece of shit. I'm fasting. That's why I want children to not be traumatized. I'm not fasting today, by the way. I'm gonna start again tomorrow. Today is day 5. I'm off. I'm a woman. I see my period. Doesn't matter if I'm fasting or not. I was talking fasting. They're talking fasting. They're fasting, promoting FGM happily. If they can fast and promote for little girl clitoris to be removed, I can fast and tell them not to do it. Don't you think so? And Allah will answer my fast more. Effing F yourself, you piece of shit. Ali video tap tap and share. Why the hell Jawara Dikko ka taa ɲiŋ kee wuloo yaa? Ɲiŋ haasidiyaa wicked kee wuloo miŋ a la keeyaa buka taama, warante keeyaa sutiyaata baake, warante a buka taama at all. Kewolu miŋ ye a loŋ i la keeyaa sutiyaata baake, a dooyaata, warante a buka taama, wolu le ka lafi FGM musoo. Kewolu miŋ ye a loŋ i la keeyaa proper African keeyaa, billahi wallahi tallahi, i buka lafi African musoo. Moolu ɲininkaa, hadamadiŋolu miŋ ye a loŋ i maŋ ke wuliyaa, haasidiyaa, wicked ass animal, i ye tooɲaa fo i ye, surtout kewolu. Kewolu ɲininkaa, minnu ye African kewo soto. Ok, wolu ɲininkaa. Fo niŋ a ye a tara m be feneyaa, niŋ wolu maŋ naafiki kay, wolu be tooɲaa fo i la. Aca tap tap and share. So why ali ka ɲiŋ kewolu miira, minnu ye a loŋ i la keeyaa buka taama walla a dooyaata? Ali buka ɲiŋ kee doolu miira. Because of ɲiŋ kewo miŋ ye a loŋ a la keeyaa dooyaata walla a buka taama, saayiŋ i ɲanta dindiŋo kuntu la. What about wo other kewolu miŋ ye a loŋ African kewolu lem, i be correctly? Ask them, they always don't like it when you give them FGM wife. Ask them if I'm lying. You effing ass, and you're not gonna tell the truth. Lot of you be have wo problem soto la, atolu kewolu. Bari ali be a fo la yii, gi, gi, gi. Atolu, what about ali ye ali faŋ fuck effing piece of shit, ali mu miŋ to? Atolu miŋ moo siifaa. Wicked lying asshole, weak idiot behaving like a 5-year-old. Ali tooɲaa fo. Atolu sanji jelu? Ali ye sanji jelu soto? Tap and share video. Waaw, su ngeen bëggee ma wax Wolof danaa ko wax, tapote leen rek. Keep tapping and sharing the video like crazy. Keep tapping and sharing because ɲiŋ asshole bitches will report the video for child right that I'm fighting. TikTok, this video is for child right protection. It's to protect children from childhood trauma such as FGM, severe child beating, lack of school education, SA, and so on. Especially in Africa, Gambia. Okay? Keep tapping and sharing. Anyone else that tell you that's what I'm talking about, they're lying. These two, they're promoting FGM. One lady here in the picture, the lady, she live in Germany, the man live in Sweden. They're promoting FGM in Gambia. Okay? TikTok, that's what I'm talking about, for them to stop their hypocrisy and their wickedness and the rest of the people that are like them. Okay? Nothing else that they tell you, they're lying, them effing ass bitches. Okay, keep tapping and sharing, guys. So, let's continue. Jawara Dikko, why the hell i ka Mandinka kaŋo fo ka FGM promote? A fo Suruwaa kaŋo niŋ Jaaman kaŋo. I maŋ lafi Senegalese olu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ ne promote. I maŋ lafi Jaaman soolu ye a loŋ i be dookuwo la school miŋ ye a loŋ dindiŋolu le bi jee i ka promote pur moolu ye dindiŋolu la little bewo ɲiŋ kuntu. You effing bitch.
Thank you so much. Why i la bewo kuntuta rek, i lafita everybody bewo ye kuntu? Why? Ɲiŋ bewo maŋ ɲaŋ na kuntu la. It's like nte moolu ye kewo dii n na young. Wo maŋ ɲaŋ na soto la. N si a fo noo ko wo sotota, it's fine, n na bewo maŋ tiɲaa jee, wala teŋ niŋ teŋ, wala, so it's fine pur moolu ye a ke. No, it's not fine. You know what I mean? So it's not fine. Moo doolu ka faa jee, moo doolu ka problem soto, wala i la bewo ye problem soto, wala i ka problem soto from futuu young. Wala i ka tara jee ka diŋ jamaa soto, kewo ye neglect, a ye bataa. Okay? Ka taa, you know, ka neglect, a ka bataa, ndeysaan, a buka kodoo soto, a buka feŋ soto, dindiŋolu buka feŋ soto. So it's not good for many time and for many people. Ɲiŋ futuu young. Dindiŋo ye futuu. It's not good for many people. Okay? Saayiŋ, why nte be a promote la just because wo keta nte? Ali ka wuliyaa naafiki promote miŋ ke. Aca, tapote leen te séddoo, ali tap and séddoo. Continue leen tapote séddoo, bu ngeen bëggee wax Wolof danaa ko wax. If you want me to talk in English, let me know. Or Wolof. Keep tapping and sharing. I'm speaking Mandinka right now. This video, they speak it in Mandinka. Okay? So why the hell i ka FGM promote? Ite miŋ ka maaroo diyaamu. All the time i la diyaamu about maaroo. Maaroo teŋ, suusuu teŋ, maaroo teŋ, suusuu teŋ, maaroo teŋ, suusuu teŋ. How maaroo, suusuu and bee kuntoo, it doesn't go together. Maaroo, suusuu and bee kuntoo, it doesn't go together. Bee kuntoo and maaroo and suusuu and tuluŋo, it doesn't go together. They're enemies. They're not, they're opposite. If niŋ i lafita maaroo niŋ suusuwo niŋ tuluŋo, ite niŋ i keemaa, kana bewo ɲiŋ kuntu, a bula, ye keemaa suusuu, ye maa, ye a ke teŋ, keemaa ye maa, ye suusuu, ye a ke teŋ. Why i lafita keemaa doroŋ moo ye a suusuu, ye a fenke, ite la half bewo ɲiŋ moo ye miŋ kuntu, why i lafita dindiŋolu ye half bewo soto, why? I faŋ fuck you effing bitch. I ka pretend like ite you're good. You're not good. You're fake. Every time i la video i ka gaaruwaale le ke, ka moo tooɲi, ka moo gaaruwaale. Nte ɲoŋolu miŋ ka kooreŋ ka a fee diyaamu. I ka a fo ko, oh, nte buka duŋ moo la kuwo kono, nte buka doo to diyaamu moo la kuwo, nte buka this. I be wuliyaa la, saayiŋ i be moo la kuwo diyaamu la. I lafita dindiŋolu miŋ ye a loŋ, i maŋ feŋ wo feŋ ke ite la, i be Africa, under the mango tree. I lafita ka diyaamu pur wolu la little bewo ye kuntu. So wo maŋ ke wandi diyaamoo ti, wo maŋ ke wandi kuwo ti. I ka dindiŋolu miŋ tooɲi, ka ke promote pur i la little bewo moo ye a yele ye a kuntu. Wo maŋ ke wandi diyaamoo ti. What i la business with wo dindiŋolu la bewo? What, just because i la bewo kuntuta? So wo maŋ ke wandi diyaamoo ti. Wo dindiŋolu la bewo i la haajoo le bi jee. Keep tapping and sharing, guys. Ami, I like the way looking for video, guys. Come on. Keep tapping and sharing. Ami, no, I am the one, I am the only one looking for the video, guys. You mean liking? Keep liking and sharing the video. They don't delete it. They might just mute it, but yeah, they might delete it. Because I have filter. I have filter here, so certain comment they will not allow it. Keep tapping and sharing. Keep tapping and sharing. Keep tapping and sharing. Keep tapping and sharing. But I saw this your comment that you said they're deleting your comment. Keep tapping and sharing. I mean, look for work. This is my work. This is better than president work. You're a bitch. That's why you don't want this work. You're evil bitch. F yourself, you asshole son of a bitch. Look at your face looking like a hopeless monkey. Acha, keep tapping and sharing. Jawara Dinko, why the hell you promoting FGM? Did you promote your two beautiful girls in Germany? Did you cut their little clitoris? Your little beautiful children in Germany, is their clitoris with them or it is removed? Answer me, you bitch. Keep tapping and sharing. Danaa wax Wolof, maa ngi ñëw. Jawara Diko, your two little beautiful daughter in Germany, did you remove their clitoris or their clitoris is with them? Because you're talking in Mandinka for people to remove the children clitoris under the mango tree in Africa. Just because yours is removed. So you're saying that yours is removed, it doesn't affect you when you give birth, it doesn't affect you when you have sex. People that say it affect them, they're lying. This is how you say it in this video. Looking at the victim talking and crying every single time what they've been through with this. Some people saying that their sister died from it or their children die from it. You talking, saying that they're lying, that it doesn't affect no one, and when they giving birth or having sex, it doesn't affect them. Keep tapping and sharing the video. So how the hell you gonna be in Germany sitting comfortably with your cup of tea, promoting the children under the mango tree millions of miles away to have their clitoris removed just because yours is removed? What type of wickedness and people pleasing, effing traumatized wicked men pleasing behavior is this? And you're speaking in Mandinka, your language, to please this asshole son of a bitch type of people who hate themselves and hate Africa and hate children. Especially men that they're man who don't work or too small to work and they can't handle women and they think they have to FGM the woman, so it's easier to handle. Keep tapping and sharing. Thank you so much, guys. Why are you promoting FGM, Jawara Dikko?
And your two beautiful children in Germany, did you FGM them or not? Because if you are, you can be going to prison for that. You're not allowed to. And even if you are, you still should know that and tell yourself the truth that you shouldn't. And you shouldn't wish that for other innocent children. What have they done to you? If you cannot give these children sweets or something good, leave them alone, then give them trauma. The trauma and injustice that you're giving them for free. Just opening your ass talking for them to have trauma and injustice. If anyone gonna open their ass talking and they cannot talk for the children of Africa to just have peace, just shut your ass. Don't open it and talk to promote their trauma and pain. They're already in pain. They're already in Africa suffering. That's enough. Don't talk for people to beat them and essay them or open their little clitoris chop or whatever, whatever. Doesn't matter it's girl or boys. Leave them alone. Keep tapping and sharing, guys. Tapote leen video te séddoo ko. Anyone that is listening to this video and you refuse to tap and share because you're very wicked. You want the children to keep getting their clitoris removed and beating and torture and just treat them like a piece of shit so Africa can continue sinking like the piece of shit that it is. A traumatized nation cannot build a nation. And your ass should know that if you're fucking human, you fucking son of a big piece of shit. If you are just watching this and you're refusing to tap and share because of you don't want peace for Africa, because you hate people, you want every single ass there to be traumatized, you wicked son of a big piece of shit, you never have peace. You never have peace. Even if I was dead, you never have peace. I swear to Allah, because of those children karma, those little innocent children karma that you're giving them pain and trauma. Also, they grow up giving back that pain and trauma to Africa. Africa keep neglecting itself because you're creating the children with pain and trauma. Okay? Because you're sick and wicked. Keep tapping and sharing, okay? You will never have peace for promoting that. I swear to Allah, me or not. Either it's me talking and you don't want to promote it or not. You will never have peace. Thank you so much. Keep tapping and sharing. Thank you. Thank you. I appreciate it. Just keep tapping and sharing the video. Thank you so much. Keep tapping and sharing the video. Keep tapping and sharing the video. Even if you don't donate the video, I don't care. But if you don't tap and share the video, it's not going to help the video, yeah. TikTok, if you donate the video, of course, TikTok like that, and TikTok will have some money from it. Then TikTok will help the video more. The people in Africa, they're on TikTok, so they need to see this video. You see how they already report my video. I'm gonna cut it and I'm gonna come back in a minute. I'm gonna come back in a minute. When I come back, keep tapping and sharing. If you don't support the video enough, when they report it, they're gonna, of course, listen to them. See, I told you. So I'm coming back in a second.